Day dëgg dëgg sañ a nangu. Tribune yéen kaay xamal ma ne moom Karim Meïssa Wade day amnistie bi nga xam ni président Macky Sall talal na ko obligé mu daal di nangu bile amnistie. Yéen kaay bi des média bi ne ma révision procès la bëgg de, ñu daal di koy attewaat moom Karim, waaye loolu mënta nekk buñ sukkandikoo ci ministre de la Justice bu yees bii di Ismaïla Madior Fall. Ab procédure judiciaire mbir la boo xam ne nii du làmb daj de, te mënoo ci teguit ne lii moo cay dëgg. En tout cas, ministre de la Justice la mu xamal Karim Meïssa Wade mooy ubbiwaat sa procès du lu yomb, ndax nag ngir ñu ubbiwaat ko faaw mu am ay éléments yu yees yoo xam ni day wane ne am na erreur ci biir procès bi, te ba nii loolu amuñu ko. Isma ne ko Karim, lay tax ñu mën a ubbiwaat sa procès dama koo gisul. Organisation yi nga xam ne ñoo nekk ci àdduna wërngal këpp bu mu mënti doon mënta fexe ba ñu ubbi sa procès bi, ndax ñoom nag seen kàddu mënta gën a diis bu justice bu réewum Sénégal. Tribune yéen kaay ne waaye coow li mooy ba nii ñi ngi naan bëgguñu amnistie, attewaat la ñu bëgg, te gisuñu kenn koo xam ne nag daal dinay dugal ab demande boo xam ni day tax ñu daal di réviser procès bu Karim Meïssa Wade. Sud Quotidien daal di may xamal ne en tout cas waa Parti démocratique sénégalais day la ñu xam le leen la moom moo di atteb Karim Meïssa Wade bii moom la ñu bëggaat, bëgguñu benn yoon ab amnistie. Doudou Wade ci 24 heures yéen kaay daal di xam le ni ñun daal sunub sàkkuteef ñun waa Parti démocratique sénégalais moom moo di ñu daal di fexe ba attewaat Karim Meïssa Wade, ndax atteem gi les waxul daf caa nekk bari ca lool. Bëgguñu amnistie, bëgguñu. Doudou ne ab atte la ñu daal di bëgg ngir daal di leeral, ngir delloowaat Karim Meïssa Wade ab dignitéem. Doudou ci L'Indépendant yéen kaay xam le ni nguuru président Macky Sall bii dëgg-dëgg moo yées yu nazi yi nga xam ni ñoo nekkoon sax ca Allemagne tañ leen doon laam-laamee. Critique yéen kaay ne Mame Diarra Fam lu ni mel la bëgg de, nee na nañu attee Karim Meïssa Wade. L'Enquête yéen kaay de moom Karim Meïssa Wade lan moo tax mu toog ba tey jii nii, nee nag bëggatuma amnistie, atte laa bëgg. Moo ne day bu ngeen fàttalikoo am na ñaari waxtaan yoo xam ni mën naa tax ñu ne Karim Meïssa Wade ak président Macky Sall ña nga doon diil. Protocole bu Conakry jaar na fi, waxtaan ma ca Masaalikul Jinaan jaar na fi, ndax nag ba juboo amee charte ba moo doon Karim Meïssa Wade mii ñu amnistie ko, baal ko mu mën a dellusiwaat ci réew mi bokki élection. Waaye moom président Macky Sall dañoo waxtaan ba noppi mu wan leen xoluk indo ñu génn mu def ji ko koboy. Waa ji daal di lànk nag dossier Karim Meïssa Wade bi, lànk ne du ko amnistie. Keroog ca conseil des ministres mu sàkkuwaat ñu amnistie gars yi bu Khalifa Ababacar Sall. L'Enquête moom ne xamuñu fu mu féetee, waxul yeyul yàbbiwul. Waaye Karim Meïssa Wade moo ki ñoñam ñi ngi yuuxu fu ne di xam ne ni bëgguñu amnistie, te Karim nag la xale yi naan yaa tey. Karim day moo tey bañ amnistie bi, ndax nag saa si tembe gaa yi judd ci wàllu politique bii ndaw yi jox leen bopp lool, ku ci mel ni Ousmane Sonko ak ñeneen. Karim Meïssa Wade bu dugaatee ci langue politique gi amnistie du am lu bari. Li tax nag Karim faatu fa yàllaaxu gënal ko président Macky Sall mii di ko amnistie. Dossier Karim Meïssa Wade, ancien procureur ba woon Aliou Ndao daal di xam le ci Les Échos yéene kaay ne bari woon na mystique, bari woon na xaalis, doon na jaamaarloo ak ñu am doole lool. Waaye dossier ba bari na ci loo xam ne it gannaaw ba ñu plier mbiru Karim Meïssa Wade bari woon na lu ko ci jaaxal de. Moom Aliou Ndao mu xam le li nag nii ñu taxañ taxañee dossier Karim bii daanaka ji ngi def injustice ci kaw doomu Abdoulaye Wade ji. Procureur ne bari na ci ñoo xam ne dañoo jël seenu koppar jëlee Sénégal rawale bitim réew. Ca laa doon enquête ba faf daj ci 8 milliards président Macky Sall yi, 7 milliards yi Idrissa Seck doon wax ca Taïwan. Moom Aliou Ndao ne la ma xama bëri, ndax 7 milliards yi ubbi naa ci enquête ndax dama caa amoon traçabilité. Moom président Macky Sall mii gannaaw ba may traqué layam ci dossier Tahibou Ndiaye bi ne ma bàyyil kii dafa wér di wér di xel. Ma ne ko président kii la gën a wér de. Mu ne gees ne Abdoulaye Balde bàyyi ko, bul ko topp. Moom procureur Aliou Ndao ne Sidiki Kaba daal leen dong lan jàpp ne moo taxoon ñu teg ko fi, moom moo di traque des biens mal acquis daal di jeex. Te coow yii moom Aliou Ndao ne andi nay jiixi jaaxade ba tax nag fa may noppalu di dallu di nelaw fa lañ ma xamal ne dàq nañ ma soppi ma. Waaye procureur Aliou Ndao ne du fi yam, ndax candidat la ci élection présidentielle yu 2024 yi. Ministre Antoine Diome laay sàkk mu jox ma sama récépissé. Tribune yéene kaay ne beneen candidat ngi nii ci présidentielle 2024 yi, Malick Gakou lay wuyoo. Gaston Mbengue daf koo taqal yàq ko yaxeet. Xam le ni nag moom Malick Gakou mii président Macky Sall lay daal di liggéeyal. Malick Gakou yàq ka keteme xam le ni Gaston Mbengue waxul dëgg, daal di koy plainte. Réew mi quotidien ne maître Abdoulaye Tine candidat la, docteur Abdourahmane Diouf candidat la, waaye président Macky Sall moom candidat la am déet? Le Mandat yéene kaay jox kàddu Ibrahima Sène mu daal di xamal kàngamu APR yi nga xam ne dañoo bëgg def loo président Macky Sall naka sudul noonu ñu arrêté. Xamal président Macky Sall ne ko buñ la dugal ci ndëgg sërëx, bul nangu ñu def loola candidature boo xam ne mën naa taal réew mi, mën laa andil jiixi jaaxa, bul ko nangu yow président Macky Sall, bul doon candidat. L'info yéene kaay ne ex chef de cabinet bu président Macky Sall mii nekk directeur bu ASEPEX loolu la xamal président Macky Sall. Moustapha Kane daal dina non au troisième mandat. Bari na ci responsable yoo xam ne ñi ngi defi sorti di sàkku ci président Macky Sall mu def ñetteel bi mandat. Moom Moustapha ne benn conseil de lay jox président, li gën ci moom ak li gën ci réew mi mooy bu mu samp ñetteel bi ndënd, ndax nag bu nu jiitalee suñuy intérêt dëgg-dëgg mën nañ taal réew mi. Moom président Macky Sall mi sax moo soppilu constitution bi, xam le ni kenn mënta def lu ëpp ñaari mandat. Kon nag ña nga xam ne tey jii ñoo naan kon defal Sall ngaari ñetteel.
Ñetteel bi mandat, ñooñu day ñoo koy dugal ci ndëgg sërëx, te bu wan gannaaw amee, ñoo koy njëkk wan gannaaw. Te ñi nga xam ni nag ñooy sàkku ci président mu def ñetteel bi mandat, moom président Macky Sall da leen ko laajul sax nag. Le Vrai Journal daal di may xamal ni moom président Macky Sall day saa si tembe mi ngi dugg ci ndëgg sërëx yoo xam ne ay wëndeelu njaay njaay, urgence yi fëlee fu ne, front anti troisième mandat taxaw na, urgence sociale yi daal di taxaw, rébellion fippu daal di am ci biir Benno Bokk Yaakaar. Tribune yéen kaay ne ma ñetteel bi mandat bii muy yóotu te Sénégalais yu bëri jàppoon ni président Macky Sall sañu ko. Professeur Babacar Gueye Zouank ak juge dem day attu woon nañ xam le ni nag ñetteel bi mandat lay raam jëm. Tribune yéen kaay ne ma boobu Afrique ma ngay xool nu mu daal di suqalikoo. Amadou Diagne daal di rafetlu FOGECA bi day loxoom gi mu daal di dugal ci suqaliku Afrique, waaye tam ndig te yi nga xam ne buñ ko toppee, continent bi ci boppam mooy dégg tenkiw. Le Soleil yéen kaay daal di may xamal ne forum international bu Ndakaaru buñ jagleel jàmm ak sécurité day daal di dañ koy ubbi 2 fan, ñu war a waxtaanee jàmm waaye tam kaaraange ci dénduk Afrique. Dakar Times daal di may xamal ne ba ñuy def sommet bii, dañoo fàtte ndaw yeeg soxna yi. Moo ne day kenn mënta wax jàmm te waxoo ndaw ñi, waaye tam waxoo soxna yi. Vox Populi daal di may xamal ne mënoo wax koomuk Sénégal te waxoo gerte. Gerte goo xam ni saa si tembe daanaka mook or ñoo yemuk njëg ci réew mi. Organisation bu paysan bu réewum Sénégal, seen njiit la xam le ni gerte manqué ne lool te cher na lool ci réew mi, te it boo moytul baykat yi daañu dund jaxaat na ma ci weer yi ñu jëm. Yéene kaay bi daal di may xamal ne ba ngooñ sax dina manqué, te lu njiit njaag nag Aliou Diané dañoo soppiwul fem de moo dal réewum Sénégal. Yéene kaay bi ne ma funu jëm, gerte caaf bàjjo bi, jaaykat ya dee nga sënge meer ya, xam le ni nar naa manqué, cher ci réew mi. Sud Quotidien daal di may xamal ne li cher te nar a dugal réewum Sénégal ci guuta mooy njàng mi, njàng moo xam ne daal dinay mujj metti lool ci waajurug ndongo yi. Frais d'inscription yi cher na, fourniture yi daal dinay cher. Cheikh Mbow ne loo ci gis, xale yu bëri bàyyi nan jàng saa si tembe ndax njàng mu cher ci réew mi. 24 heures yéene kaay ne ma xëccoo gu metti moo am diggante promoteur immobilier yi ak receveur bu impôt domaine bu diwaanu Rufisque. Sit-in la ñu bëggoon amal ci kanamu màkkaan wa mu daal di aworte. Maam Cheikh Cissé ak ñamu àndal di promoteur immobilier def janook taskatu xibaar yi, yekk keteme inspecteur bu impôt domaine ba, ndax nee na nag yeexal na seenug liggéey, jafe-jafe jot kayit ñu daal di koy am te diwaanu Tëngéej googee. Libération yéene kaay ne ma coow li daal moom moo di OCRTIS daal dinay démantelé ab labo boo xam ne ca Wakaam la nekkoon doon defar drogue dure. Tribune yéene kaay ne ma tës baa ngi de, ñaari imam nag ñoo daal di yëngal gësam jumaa ba nekk ca Karak Amitié 3. Yéene kaay bi dee média bi ne ma nañu yoree jumaa ja daal lan doon réunion di ko waxtaan, waaye daal réunion ba ci ay dóorantey chaise la daal di mujjee, ay yuuxunte ci biir jumaa ja nag. Ak lu mën a am, mbokk yi, nañuy ñaan jàmm tey yendoog jàmm.